Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen café Touba Baxdaad, café gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud. Seen numéro 33 877 03 62. Seen café Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt ba ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Cheikh Saalihu Si di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Ahmadou Bamba Touba, te mooy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Ahmadou Bamba Touba, ñoo leen di may xikma bi. Seen numéro téléphone 77 633 77 56 wala 33 976 32 36. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéy léegi yéen téere bi ñu tàmbali, mooy Silkul Jawahir, te mooy caqub wurus fii axbaari sarair, ci xibaar yu boote yi. Tey la sunu fukkeelu bind, maanaam sunu 10e leçon tey la. Mbokk yi ñu topp na, dañuy sàkku ñuy wax baat yi par benn, ndax ñenn ñi gën cee mën a jàngaat, ndax dañ daan wax arab bi lépp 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 rek doo ko wax maanaam yi, waaye mel na ni loolu ñi muy gën a jariñ mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy nafaraat, jàngoon nañ ko ba noppi, waaye ñi nga xam ne dañ koy topp ci xikma bi, wax baat yi, firi ko, moo leen di gën a jubbu. Donte léeg-léeg xikma bu xat mooy tax duñ ko def, waaye xanaa ñu jéem ko rek, incha Allah, sunu kemtulaahi kattan. Kon ñi ñi topp nañ xool bindu fukkeel bi, 10e leçon. Ñi ngi tolloon nag ci buntu bu njëkk bi rek, bi wax ci mbirum àdduna, rawatina nag di wax ci borom xam-xam yi seen comportement nim mel ak nam waroon a mel. Waxaala, wax na al Fudaylu, Fudaylu ne: walaw saana, bu ñogaloon, walaw saana, doonte ñogaloon na, ahlul ilmi, borom xam-xam yi, al ilma, xam-xam, wa a'azuhu, te ñu teddal ko, wa anzaluhu, te ñu wàcce ko, aysu anzalahu llahu, ca fa ko Yàlla wàcce, maanaam bu ñu joxoon xam-xam wàcc waaye ba ko Yàlla jox, wa shahu, te ñu nay, ala diinihim, ci seen diine, la qadaat, kon mu nooy, kon mu mokk, kon mu wàcc, lahum, ñeel leen, riqaabul jabaabirati, doqi notaa kon yi ñiy note, maanaam mooy buur yi rek. Jabaabira jam xu jabbaar la, aljabbaar mooy kon am notekat, ku note. Yàlla képp sax moo tudd aljabbaar, waaye buur yi tamit léeg-léeg lii tax ñuy torox mooy dañuy àbbu Yàlla xeeti baat yooyu, te Yàlla rek moo ko jagoo. Mu ne wan xaadat, te mu wommatu, lahum, ñeel leen, annaasu, nit ña, wa azza, te mu tedd, al islaamu, islaam, wa ahlahu, ak ñoñam. Fu Fudaylu dafa wax ne boroom xam-xam yi bu ñoŋaloon xam-xam, maanaam riisal ko lool, jox ko wàcc waaye wa ko Yàlla jox, teral ko, nay ci seen diine, bañ a toroxlu ci kenn, kon nee na buur yi ñooy mujj wommatu, jox leen, takk buum ci seen baat, jox leen, ne leen diri leen fu leen neex jëme leen ñu fa, daal di nooy, daal di wàcc, daal di nooy lool ci seen kanam. Te it nit ñëpp dañuy wommatu ci ñoom, te islaam day tedd ak ñooñ lislaam. Mu ne walakinnahum, waaye ñoom nag, istanzaloo, wàcce nañ, anfusahum, seen bopp faf, walam yubaali, walam yubaalu, te faalewuñ kat, bi ma ca la nga xam naxasa dana wàññiku, min diinihim, ci seen diina, isa salimat, ndem mucc na rek, wala ndem mi ngi baax rek, lahum, ñeel leen, dunyaahum, seen àdduna. Nee na waaye ñoom kat dañoo faf wàcce seen bopp te faalewuñ wàññiku gi seen diina de wàññiku buñ demee ci buur yi wala ñu leen di sukkala karaamal, donte li fekk seen àddunaa ngi baax la, ñoom liy wàññiku seen diine loolu seen yoon nekku ci.
Mu ne wa basaloo te ñuy joxe almahum seen xam-xam li abnaa i dunya ñooñ àdduna, maanaam doomi àdduna yi, li yasibu ngir ñu am rek maa fi aydihim la nekk ci seeni loxo. Fa dalloo ñu daal di torox nag, wa haanu te ñu doye di ala naasi ci nit ñi. Nee na seen xam-xam ko daanaka sax duñ ci jariñ jullit lamdaa yi, waaye dañ koy sotti jil buuri àdduna yi. Loolu lépp kat ngir ñu jot ci la nekk ci seeni loxo képp lañ ci jublu, waaye defuñu ko ngir Yàlla. Moo tax nag dañuy faf torox daal di doyadi nag ci kanam nit ñi. Mu ne wa baasa yónnee woon na Haruna Rashid, buur bu ñuy wax Haruna Rashid, buur jullit bu ñuy wax Haruna Rashid, amir mu'minin la woon, yónnee woon na ilal imam Malik, ci imam Malik, li at yaxoo ngir mu andil ko bil Muwatta, ci téere ba ñuy wax Muwatta, li yasmaahu ngir mu déggee ko minhu ci moom. Haruna Rashid dafa yónnee woon ci imam Malik, daal ne ko nee leen ko na ma andil Muwatta ba mu bind, waxal ma ko ma dégg. Fa baasa mu daal di yónnee waat ilayhi ci moom al imam Malik, imam Malik ne ko anna al ilma wala inna al ilma loo ci wax baax na, naka xam-xam kat yusaaru def koy fekk si wala yusur waaye du fekki kenn, maanaam xam-xam des koy siyaare si waaye du siyaare ji. Ne ko nag wala takun bul nekk mukk nag yaa amiral mu'minin yow kilifa ak jullit ñi, awwala man di doon ki njëkk a yadaxu wàcce al ilma xam-xam, bul doon mukk ki njëkk a sippi xam-xam, fa yadaaka allahu kon Yàlla dalay wàcce de. Imaam Maalik daal ci yónneewaat ne ko nee leen ko xam-xam des koy fekk si waaye du fekkee. Ne ko nag yow kilifa jullit ñi bul nekk mukk ki kilifa gi njëkk a sippi xam-xam, gi njëkk a wàcce daraja xam-xam, boo ko defee Yàlla dalay wàcce. Wa baasa yónnee woon na yi tamit sultaan Buxaara, buurub jullit bu nekkoon Buxaara bu ñu wax sultaan, ilal Buxaari yi ci Buxaari yi, lii at yow ngir mu andil ko bi saxiixihi ca saxiixam ba fil xadis ci hadis, li yasmaahu ngir mu déggee ko minhu ci moom moom tamit. Maanaam nii Haruna Rashid defoon imam Malik, sultaan Buxaara da ko defoon Buxaari yu daal ne nee leen ko na ma andil saxiixam ba wax ma ko ma dégg. Waaye gis nga lam ko tontu. Fa baasa mu daal di yónneewaat ilayhi ci moom al Buxaari yu Buxaari yi ne ko an nii man kat laa udillu du ma toroxal mukk alxelma xam-xam, wala aati te du ma dikk mukk abwaaba salaatini ci bunti buur yi, loolu moom xalaatuma ko. Ne ko fa in kaanat bu fekkee dafa nekk lakka di la ñeel xaajatun aajo ila shay'in ci mbir minhu ci xam-xam bi, fal taxdur ni fekk si ma fi masjidi ci sama jàkka ji aw fii daari wala ci sama kër. Macha allah. Sultaan Buxaara ba mu yónnee ci imam Buxaari yu ne ko nañ ma andil, ne ko na ma andil sa xam ba, moom tamit da ko bind aw kayit daal ne nee leen sultaan man kat du ma toroxal xam-xam mukk, te it du ma dox mukk jëm ci kanam ay buur di yóbbu ab xam-xam bu ma leen di yët. Bu fekkee dafa am aajo ci xam-xam bii ma yor, na ma fekk ci sama jàkka ji wala mu fekk si ma sama kër. Macha allah mbokk yi, ñii ñoo xamoon walooru xam-xam, ñoo xamoon walooru borom xam-xam, moo tax ca la xam-xam yëkkati ko, ca la jullit ñi yëkkati ko, ca la lislaam tamit teddee. Waaye ba tey mënees na ci jël misaal mu jege ci sunu yaakaar al Cheikh al Xadim Xaadimu Rasul. Keroog bañ ko proposé na ko nag jàngal jëm ci buur bi, jëm ci Lat Joor wala ci buur yi àdduna yi, danga ci am ay privilège de. Mu daal leen di tontu fa saasa ne leen yii man de Yàlla doyloon doy na ma te doyloo naa ko, te it gërëmu ma wala mooy sàkku wala ma yittewoo lu dul xam-xam ak diine. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayra al ilmi wa diini. Bu ëllëgee incha allahu ñu jàll ci beneen bind, waaye jàll tamit ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gu daw yaram gi, te mooy xaaloo leer kan nga xam ne da ko wax wakkirlu ci Yàlla te wéet ca lool ci jamono boo xam ne nii ñëpp yéem nañ ko ngir privilège na mu amee woon solo ak na mu ko jekkoo woon bu fi way juram jógee. Ñoo ngi tàllal loxo mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu jàppale ñu ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñun waa daara Hikmatul Yawmi, muy daara alxuraan yi ñuy tabax fii ci Tuubaa, te muy liggéey bu rëy rëy boo xam ñëpp xaj nañ ci. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga jaar ci 77 308 19 20. Numéro yooyu am nañu Wave ci ñu bëgg a barkeeloo. Xikma nag day tënku, yaa koy tingi ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko.
In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.